Premier ministre, ma bëgg a xam ñun jigéen ñi luñ la def.
Naby Vision.
Ndaxte nag safuñu sàpp ci say programme. Jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal. Ci sa gouvernement bi néew na jigéen ñi nga xamante ne gis nañu ko te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko, monsieur le Premier ministre.
Madame Diack, honorable député, les femmes du Sénégal sont très conscientes. Vous avez été à deux élections. Si les femmes avaient voté pour vous, vous serez présidente de la République.
Coucou mes amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Démb kan moo kontaanul ci Ousmane Sonko mu sell mi rek? Kan moo kontaanul ci moom? Sénégalais yëpp a kontaan. Démb wane nañu ensemble bu dal, bu yaru, ensemble boo xam ne wane nañu xam-xam, ñun ñu koy xam. Ensemble bi amul xuloo, amul xaste, lépp dañ ko teg ci code. Gis nañu Kirikou nu ñu yaroo, ñoom Vandam ñëpp a yaru. Lii lañ doon xaar ci yéen. Billaahi wallaahi, Ousmane Sonko bi sell bi, yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla jàmmal. Fu mu bëgg a jëmal Sénégal, yàlla na ko fa Yàlla taxaw ak yonent bi, te dina am incha Allah ci barki Seydina Muhammad. Ensemble boo xam ne amul xaste, xam-xam lañ fa joxe. Démb ñëpp seen xol yi dañoo sedd guy. Ku mer nag tàmpil, képp ku bëgg Sénégal rek tey dox ci dëgg rek, démb kontaan nga ci Ousmane Sonko mu sell. Kii nii la mën a mel. Coura Macky bi nga xam ne moo fi nekkoon naan ay dogatee ay un gën nag, Macky Sall dem fekk dof bu mel ni Coura Macky, amul xam-xam, jàngul, lu métier yëpp fecc ak showbiz moom nekk ci bopp bi, mu dem indi ko ensemble muy xaste naan ay Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko bu ñëwee dañ koy dogati. Yow koy dogati.
Naby Vision.
Tal ko bay naan ay dogati fekku la fa. Moo tax lépp looy yéene nit ki rek na doon lu baax. Sénégal du dul ngeen ko yoree woon ay wax ju ñaaw, ay xaste. Anam tax ku dul dëgg du yàgg, suñu borom dongo fi nekk. Yaru rek ngeen nekk ci jàmm, yaru woo leen ndax xam ngeen li leen di xaar, te li ngeen di bañ ñu fàtte ko dinañ ko fàtte. Doomu jàmbur yi dee dina leer de. Képp ku ci takkewul rek boo tëddee nelaw. Man de bu ma tëddee damay nelaw. Yéen nga xam ne di ngeen a bëgg nguur, bëgg xaalis, bëgg ay fen, taxaw wax lu dul dëgg ci doomu jàmbur yi nga xam ne seen yaay ñu ngi leen di jooy ba tey, di ngeen subi conséquences yëpp, dina tàng ci yéen ni mburu buñ génnee ci fuur. Da ngeen a bonoon rek, soxoroon, réewoon, xamadi.
Déclaration bi dama noonu du ma ko seetaan, mais Sénégal kenn mu fee mucc. Envoyé nañ ma vidéo yëpp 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 yëpp. Waaye Abdou Mbow mi, yéen Abdou Mbow ñaata at la am? Abdou Mbow li muy wax, waxuma la, mais Abdou Mbow buy wax du nopp, du nopp, du récupéré. Abdou Mbow moom ay bu dafee yow kon. Abdou Mbow mii ku am photo la joor yu njëkkee na ma ko envoyé. Abdou Mbow mii mu ngi ci photo yooyu. Laa ilaaha illallaah, Abdou Mbow bi ñuy taxaw Sénégal xanaa da koo fekkee.
Billaahi, lii leer na naññ, lii leer na naññ naññ. Amul lenn loo xam ne war nañ ko see sikk sàkk si Ousmane Sonko wax, parce que loi d'amnistie day dañ. Sénégalais yi ñoo ko sàkku, sénégalais yi ñoo ko bëgg. Ñi nga xam ne seen mbokk yi ndeysaan dee nañ si affaire bi, ñi nga xam ne manqué nañ si ay loxo, ñi nga xam ni seeni bët dem na si leneen la leneen.
Naby Vision.
Comprendre nga, Macky Sall toog fi mu toog joxe décret ne day def loi d'amnistie bi, député yi ñëw voté ko, te moo nekk loo xam ni kenn Sénégal rafetlu ko. Dañoo xeexee rek def lu leen saf. Mais bañ demee ba xam ni carrément Sénégal am na ñoo xam ne bëgg nañ seen réew, te dañoo ñëw carrément pour ànd ak askan bi, li askan bi bëgg ñu bëgg ko. Loolu moo dal ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Li dafa leer naññ, parce que Sénégal moo leen tax a jóg. Sénégal ñii askan bi moo leen jaral lu ne, lépp loo xam ne def nañ ko rek askan bi moo leen si tax a jóg. Du intérêt, du seen intérêt bopp, du seen intérêt leneen, seen intérêt askan bi. Ñoom Ousmane Sonko moom moo ko kii woon, moo waxoon négocier ko, moo ko négocier woon, mais moom nee na bëggatul. Comprendre ne ngeen carrément Ousmane Sonko moom la arrangé, moom nee na bëggatul. Loolu dafa leer, loolu dafa leer naññ, bëggatul. Mais alors loi d'amnistie dafa war a dañ si réew mi, parce que ñi nga xam ne dañoo jàpp ay nervis yi nga xam ne dañoo jàpp ay nit, ay doon ay nit di leen rey, policiers yi nga xam ne dañoo jàppoon ay nit di leen rey. Comprendre nga, da ngay toog benn nit envoyé wax ay nit ñu dem fekk nit këram jàpp ko rey ko, wala ñu jàpp ko nëbb ko jant bi si naka surul noonu, amul benn sens quoi. Ak carrément da ngay jékki-jékki jege ñu ne loi d'amnistie bi Fàq na loolu lépp, loolu lépp dañ na. Yéen a ngi nax seen bopp de. Billaahi, bor bi di ngeen ko fay. Képp ki nga xam ne daan nga def loo xam ne naka su dul noonu, bor bi di nga ko fay. Xaw ma noo koy fayee, mais di nga fay bor bi.
Naby Vision.
Lu si waay am rek dina la jox sa cër. Lu si waay am na la jox sa cër. Loolu moom dafa leer nañu. Ousmane Sonko, Yàlla na sa jàmm yàgg. Léegi dafay gën a firnde Sénégal moo tax a jóg.
Sama gars yi, ana ñi daan ñuy wax naan bu Ousmane Sonko jëndaan beñe dugub, ña ko daan jënd ña naan ñi da nga naan ñàkk fayda, wala mu jënd pas ñi koy challenge ñaar da nga naan ñàkk fayda, wala mu wax kàddu ñu koy challenge ñaar da nga naan ñàkk fayda. Démb ña ko doon wax démb seen kilifa la ko def loo fee ci assemblée. Sénégal yu bëri bàyyi ci xel, seetlu wuñ ko, dinaa leen ko wax ci biir vidéo bi. Mais avant loolu, Sénégal yi maa leen di lancer message ngir Yàlla ñu góorgóorlu, may ñi nopp te déglu leen. Sénégal bu nekk na nga jàppale ba may xeex sama sët lay xeexal wala sama doom, da affaire man oyof ci yow. Parce que wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko DPC bi démb teg na ko ci xam-xam, teg na ko ci yoon, wax na loo xam ne fa la bëgg a jëbee réew mi, ñëpp gis seen bopp ëllëg. Wax jiital intérêt réew mi, gisoo kenn ku ko ñemee contesté parce que intérêt réew mi la jiital. Wax la nag scandale yi fi am yëpp, teg ay chiffres, ay xam-xam, kenn ñi mul ko wéeti. Kon war ngeen ko mën a may nopp déggu ko, xam ne réew mi dafa yàqu. Barki démb maa ngi dégg benn opérateur bi wax ne ñoom bëggoon nañu banque ban xam ban banque mondiale xam FMI bëggoon nañu finance plus de 300 milliards pour ñu jëndee gerte gi, mais après bañ xoolee chiffres yi Sénégal am ci ay bor, dañuy dellu ginnaaw. Loolu yëpp lu ko war, kon ñi fi nekkoon ñoo ko indi. Jafe-jafe yi baykat yi am yëpp, ñoom ñoo ko fi indi. Kon il est temps ñi jël temps may leen ñu no dal, ñu mën a liggéey réew mi. Réew mu yàqu na, mënoo koo defar. Nit ki su la amelee bor nga naan ko danga may fay par force te amul benn dërëm, billaahi da ngeen dem ci yoon wala nga tëj ko, waaye du defar.
Naby
Kon nañ may temps, may ñi ñu liggéey. Beneen bi may njëkk wax li Sonko def na ko mooy opposition bi dafa bëri ñoo xam ne ñun posé ay questions yu dof, jaxasoo lool. Ousmane Sonko ñëw si xam-xam ak nangu ak dëggu ak xam li muy wax, tontu na ba affaire leer nañ ba moo gën a leer sax yow mu ko posé question sax. Ousmane Sonko dafa la leer laa la ba leer laa la yow loo xam ne sax yaa ngi ko posé te xamoo ko. Moo tax Anta Babacar Ngom nee na ko Ousmane Sonko, damaa bëggoon a xam yéen waa parti, maanaam yéen état bu bees, lan moo tax ñun, maanaam lan moo tax jigéen ñi respecté wuñu leen. Loolu ni nu ko nit nan nga mën a taxawee assemblée di posé question? Man moo ma jaaxal man. Maanaam di jëm essayer jaxase xelu Sénégal, comme Ousmane Sonko wax, dañuy posé ay question ngir jëm essayer manipuler Sénégal yi. Mais Sénégal yi yeewu nañ, ndax Sénégal yi tey barki di mondial li ñu wane ci fii nga xamante mooy ci élection yi, wan nañ yeewu nañ. Kon il faut ngeen bàyyi ci ñuy def, dañ leen di gën a jéppi. Léegi mënu ko lan moo tax respecté leen jigéen ñi, te yow boo fa nga koy taxaw di ko wax muy assemblée parité moo fa nekk, 165 députés góor jigéen la ba mu jeex tàkk. Bu jigéen ñi nekkee 92, góor ñi nekk 93, wala jigéen ñi nekk, góor ñi nekk 92, jigéen ñi nekk 91, noonu rek lay doxee, mënta ñàkk. Benn bu ñu leen rawee mooy ku njëkk a départ, ndax góor nañuy départ teg ci ak jigéen, noonu la ñuy def ba ci fin ba mën naa góor ëpp jigéen jiitu wala jigéen, loolu daal lay demee. Parité daal moo fa. Beneen bi ci des, yow lu la tax nga nekk député, yow mooy yow dañuy parité moo tax nga doon député. Yemuñ sax élection opposition bi am nañ jafe-jafe affaire vice président boo ñàkk respecté parité ba El Malick appliqué loi pour respecter parité ba taxoon ngeen dem ci conseil constitutionnel ngir recours. Yooyu yëpp nga taxaw di poser question par sens la am.
Naby Vision.
Abdou Mbow ñëw fi moom it wax waxee yoo xam ne Ousmane Sonko nee na ko yow liy sa problème, maanaam malgré maanaam loolu mooy naturel si moom, maanaam du wax lu mu maîtriser, du xam dafa mën a fen moo tax. Maa ngi jégalu si kàddu yi, mais du wax dëgg. Loolu tax gaa def ko ci kanam, parce que ñoom ku ñaam fitu ñàkkaarloo askan yi di fen rek, ñoom dañuy teg ci kanam. Yaa ngi dégg. Beneen bi, Tahirou Sarr li mu wax mi maîtrise, Ousmane Sonko jox na autorisation, bu la neex ñu jox la permis nga dem seeti ji. Li mu wax ay chiffres la, te chiffres yooyu noonu si lañ sukkandiku ba nangu 18 millions Sénégalais, si lañ sukkandiku ba nangu 900 000 Sénégalais yi génn étranger, yooyu yëpp si lañ ko sukkandiku si la waxee. Kon ci xam-xam lay wax. De sorte nag ñun Sénégalais yi nañ fexe commencé di def képp koo xam da ngay wax nu ma bokk ak yow, ànd ak yow, bokk lépp, te waxoo xam-xam bu ma la déglu. Suñ ko defee rek, ñi nga xam amuñ xam-xam nekk di raxalu ci biir affaire yi, ñu génn. Réew mi dañoo war a dabi ji, dañoo tardé. Loolu nag lu koy mën a teg, borom xam-xam ak ñu jub te dëggu lañ mën a teg, ñu mën a changer réew mi léegi sur le sang. Su loolu rek dañuy tardé. Ñun nañ commencé seggal suñu bopp ñu ñuy tànn, bu ñu ko defee rek wax ji jaax. Léegi nag li may wax ne Ousmane Abdou Mbow, li may wax ne Ousmane Sonko li ñu daan def bu jëndee ba ñu dugub ñu ko wax ñi naan ay dof ngeen, tey def na ko dem seen kilifa ñoom mooy Abdou Mbow ñoom ñëpp, ñoom Tahirou Sarr, ñoom Anta, bañ waxee li ñuy wax Ousmane Sonko, posé question, Ousmane Sonko ñoo doon répondre. Ousmane Sonko mu leen teg seen place, da leen humilier. Ci biir humilier bi ñu ngi jàkk Ousmane Sonko di retaan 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 goo xam ne mënoo ci dara. Ndax lan? Ndax yow Ousmane Sonko mu ngi tudd sa tur, kontaan nga ci loolu. Donte le mu ngi lay teg sa place, bu loolu la saagandee sama yoon su Ousmane Sonko dama saagandee, waaye na tudd sama tur rek, loolu rek doy na. Bu taxawee naan monsieur Sarr, monsieur Mbow, madame Ngom, seen xol day sedd, ngay jàkkaloo koo faan di ko déglu. Loolu lu ko waral, lu waral mu mën a am loolu ci yéen mooy Yàlla moo ko def kilifa. Loo ko mere mere di wax ci ginnaaw, boo jàkkaloo da nga koy xormaal. Kilifa gu Yàlla def ko nag moo tax bu lu mu def ni ñuy def. Boo xool tey ba mu demee fi nga xamante ni mooy ci élection yi, dëkk yi mu dem, ay Moussa Bocar Thiam sa war a soogi, bu Ousmane Sonko ñëwee nu mu ko accueillir dalal ko, ak Diop si Tivaouane ba ci sëñ Mansour Sy Djamil, ñooñu ñëpp ay affaire yoo xam ne dañ leen wax loo xam ne Ousmane Sonko bañ jàkkaloom dañ ko wormaal. Lu lan la lu ko waral? Lu dara, Yàlla moo ko def, da nga koy nangu noppalu, nga bañ ko nga sonn.
Lii laa waxoon, dinaa ko di ci ay leeral ngir ngeen fàttali ko. Lii am na fa. Li tax nag ñi daan ñuy wax Ousmane Sonko def, ñi nekk topp si comme di kalankala, ñi daan ñi ñàkkoon fayda dem Ousmane Sonko jàkkaarloo ñoom ensemble di leen humilier seen kanam ba seen militant xam ne kii humilier na leen, waaye ñi nga jàkkaarloo di reetaan ndax fan.
Naby
Loolu lu mu def ni ngeen ko faaye ba di def loolu ba mu leen wax ngeen di reetaan, noonu lañ ko faaye bu waxee ñu defar.